Am nga ko? Ah, très bien, 50 000 bi yaa ko moom. Ah.
Ma teel la ko.
Da nga ma koy teel, da nga bëgg Clémentine.
Waaw.
Yow da nga nuroo ak Clémentine. Allez Sophie, toggal gaaw, heure baa ngi dem.
D'accord Baye, fi mu ne nii dressé rek moo des daanaka.
Gaawal.
Mbaye Cheikh, comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, tey aile de poulet aux nouilles lañ leen andi. Daanaka commencé woon nañ li nga xam ne mooy préparation plat du jour bi. Mais tey nag lu ma togg rek, sama yaay ju baax ji laa koy tibbal, Goudiaby Samate, mooy anniversaire tey. Tey lu ma togg rek, yaay booy jàppal ni yow laa koy tibbal ak Marie Ndiaye Fa Demba. Déjà nag commencé woon naa préparation bi. Nouilles yi, comme ni ma leen ko expliqué woon sànq, da ngay teg ndox, bàyyi ba ndox bi commencé bax. Bu ndox bi commencé bax nag, nga daal di ko ciy def, fay gaz bi ak un peu de beurre, un peu de sel, bàyyi ko ci nag ba mu trempé wu. Su trempé woo, nga daal di koy def ci benn passoire, coupé ko ak ndox bu sedd, bàyyi ko nag ba nga xamante ne nii am nga li nga ci soxla. Su boobaa nag da ngay jël benn poêle, daal di moom it defaat ci tuuti beurre, bàyyi ba beurre bi fondre, nga def ci li nga xamante ne ni mooy fond bi laa am nag. Fond bi nag dañu ci def nag poivron rouge, def piment de Cayenne vert ak rouge, def ci tuuti ail ak suñuy épices. Moom la ñu jël nag bàyyi daal di ko ci mélanger nag ba nga xamante ne ni am nañu fond bi. Bi ñu amee fond bi nag, gis nga moom la ñu jël, moom la ñuy jël ci kanam, delloowaat ko ci biir li nga xam ne mooy nouille. Nouille bi tamit bàyyi nañ ko ci ak beurre bi ba nga xamante ne ni dafay am goût bu baax a baax. Déjà nag ñu ñëw ci poulet yi. Poulet bi tamit moom, pour nga defar ko, c'est très simple. Moom da nga koy citronné, def un peu de sel, bàyyi ko ci nag ba nga xamee ak un peu de sucre, bàyyi ko ba nga xamante ne dugg na ko ba macéré wu, nga raxas ba mu set, teg sa benn poêle moom it, def ci un peu de beurre. Boo ci defee beurre bi nag, da ngay def sel, def say épices, bàyyi ko nag ba mu commencé ñor, di am tuuti couleur. Su ko defee nag, nga daal di jël aussi moom it piment de Cayenne bi ak ail bi, rajouter ci épices ak tuuti persil coriandre, bàyyi ko ak moom nag muy ñor. Au fur et à mesure muy ñor, nga di ko tourner, di ko tourner ba nga xamante ne nii am nga couleur bi. Ba mu demee nag ba commencé am couleur, comme que nag tey dama ne damay jël aubergine, dañu jël aubergine bi daal di koy découper ba mu sew, nga rajouter ko ci biir, bàyyi ko ak moom nag mu ñora ni nga xam dafay am tamit beneen goût spécial boo xamante ne ni booy lekk poulet yi da nga ko ci sentir. Gis nga nag bi ñu defee noonu ba pare, ci la ñu am poulet yoo xamante ne ni dina croustillant, dina am goût, te doo jël huile mukk di ko saaf ci poêle bi. Noonu rek lañ koy revenir ba nga xamante ne ni di nga am goût bi nga xam ne moom nga ci soxla. Bi ñu defee noonu nag ba pare, dañu jël suñu benn assiette rek, daal di jël benn aubergine moom tamit, def ko en tranche, def ko à la vapeur. Ci kaw poulet bi rek la ñu ko teg, vapeur bi dugg ko mu ñor. Ñu jël quelques rondelles d'orange daal di ko ciy teg moom tamit pour defar ko mu gën a rafet. Jël poivron, dagg ko en dents de loup, moom it ñu teg ko de l'autre côté. Fond bi nag nga xam ni moom laa am fii, muy tomate bi ak poivron bi ak aubergine bi ak fond poulet bi, moom laa am fii. Découpé naa nag li nga xamante ne ni mooy fromage bi nga xam ni marque Tima bi nga xam ni waa J Global Food ñoo ñu koy andil. Ñoom nag saa su ne ñoo ñuy servir rek ay produits agroalimentaires, lu ci mel ne frite, ail, am nañu oignon, pomme de terre jaune ak li nga xamante ne nag mooy foie, am nañu viande. Ñoom ñoo ñu koy servir à chaque fois fii ci suñu plateau, ma di ko togg muy réussir nag, macha Allah. Am nañu fii fond bi, gis nga fond bi laa jël tuuti fromage daal di ko ci rajouter. Am naa fii aussi coriandre boo xam ne moom it dañu ko émincé ba mu sew. Damay ñëw rek daal di koy sotti mu fekk ji li nga xam ne nag mooy fond marmite bi, parce que fii nag on a tendance bu ñuy togg, fond marmite bi la plupart du temps dañu koy tuur, alors que fond bi ci la ingrédients yi nga xamante ne moo nekk ci poulet bi, nekk ci poivron bi yépp di daje ci marmite bi. Loolu da nga koy garder parce que toujours da nga koy soxla, même boo ko toggul ci jour bi, mën nga ko garder ci li nga xamante ne nii mooy sa frigo. Saa booy toggaat soit poulet, fond de poulet wala carcasse de poisson wala fond de bœuf, mën nga ko récupérer rek daal di koy def ci say pot. Booy togg yàpp wala ginaar bu nekk, nga génne daal di ko ci rajouter. Déjà nag bu ñu defee nii ba pare, suñu fond bi dañuy jël daal di koy sotti ci nouilles yi. Déjà lii rek goût bi muy joxe dafay neex ba pare, dañuy gën a relever goût bi. Gis nga nii bu ñu ko ci defee, dañuy jël fourchette ak benn cuillère, ça dépend, soo amul pince mën nga def ni mélanger ko ci. Nag dafa xaw a sedd nag, mais normalement ci tàngaay bi nga ko war a def, comme ça fromage bi dafay fondre ànd ak nouilles yi, ànd ak li nga xam ne mooy persil bi ñu def, parce que persil bi tamit de préférence boo ko ciy def jarul nga koy toggaale ak moom bu yàgg nii. Boo toggee rek ci vapeur bi def ko ci, dafay gën a garder li nga xam ne mooy goût persil bi ci li nga xam ne mooy nouilles yi. Déjà nii moom daanaka pare na. Soo amee poivre blanc mën nga ko ci rajouter tuuti, soo amee tuuti Curry, c'est facultatif, bu la neexee mën nga ko ci bañ a def. Nga daal di def nii rek. Soo paree, fekk nag ni pare na, mu ànd ak tàngoor bi, fondre ak fromage bi nga xam ne moom nga ci def. Suñu paree nag, du ñu def lu dul rek jegale li nga xamante ne ni mooy suñu assiette. Gis nga ni nag ñu garnir ko ba mu rafet, comme ni ma ko expliqué. Aubergine bi la ñu def, def tuuti orange ak suñu poivron rouge bi ñu dagg en dents de loup. Léegi nag li ñuy def rek mooy daal di jël tuuti ci nouilles yi, daal di koy teg nii délicatement. Voilà, gis nga nii benn cuillère rek, ça suffit. Voilà, gis nga suñu paree nag dañuy jël ci li nga xam ne mooy aile de poulet yi. Man nag tey dama choisir rek aile de poulet, mais bu la neexee mën nga ko def soit ak blanc de poulet wala eau de poulet wala cuisse de poulet bi, ça dépend lu la gënal rek nga mën nga ko ci def ak moom ci poulet bi. Mais man tey aile yi la choisir. Voilà, gis ngeen. Voilà, lii nag awa tey tonton Amadou Samba, xam naa faaw ñu yóbbul ko si bu ñu paree. Moom lañ koy yekkal, loolu mënta ñàkk suñu paree rek. Ak antikat yi. Jarul ñuy dem Gambie, nañu dem fii rek, palais baa ngi fii.
Ñu ngi fii, mi ngi fii, palais baa ngi fii.
Waaw.
Yekkal ko Adama Baro tamit ak madame Sadio Baro.
Waaw.
Ak Fatoumata Ba Baro.
Kon nañ ko yóbbu Gambie rek bu ñu jaaree.
Incha Allahu rabbi.
Dem Gambie. Gis nga nag bàyyi tey lii nag moo nekk suñu aile de poulet aux nouilles bi nga xam ni moom laa leen proposé woon tey. Mu nekk nag benn plat bu simple boo xam ne mën ngeen ko reprendre rek seen biir kër. Nouilles yi rek ngay def ak aile de poulet yi. Mën wax naa ko sànq, mën nga changer bu la neexee li nga xam ne mooy aile de poulet yi. Def ko soit blanc wala cuisse, ça dépend Baye Cheikh ci li la gënal. Lii rek laa leen proposé woon tey. Ci kanam tuuti rek ma andi ko ci plateau bi, ñu jàll ci li nga xam ne mooy dégustation bi.
Voilà, lekk moom boo ko gisee mën nga xam neex na wala neexul. Et nii ñu ko gisee nii quand même, merci Medoune ci zoom bi.
Waaw.
Nuru na lu neex te saf. J'adore les nouilles. Ah, facile à warax.
Facile à Préparer aussi.
n'est-ce pas? Facile à warax surtout. Voilà.
Surtout quand elles sont sautées.
Voilà, da ngay warax rek mu jàll.
Mu jàll. Bàyyi nag plat bi tey tamit ci kanam dinañ ko yekkal sama yaay ndax tey la anniversaire.
Yow mbaa li dina doy ñi nga bëgg a yàqal ñëpp? Amadou Samba, Amadou Baro, Ablaye Baro, Fatou Baro, ah, première dame Gambie, deuxième dame, tout le monde.
Samba.
Amadou Samba.
Ak sama yaay.
Anti Kati.
Waaw.
Ak sa yaay.
Waaw.
Yow ñi nga nar a yàkkal baa dina des.
Ak bébé Marie tamit tey la anniversaire.
Xanaa ku ne comp rek ah.
Waaye nuyu la dafa sakkan.
Waaw, quand même, quand même, quand même, quand même. Ça vient de chez les Asiatiques. voilà.
Mais Baye, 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 Baye.
Ah.
Est-ce que xam nga Adama Baro da lay bëggee bu baax a baax?
Adama waxoon na ko biñ koy doog a fal.
Waaw.
Waxoon na ko.
Da laa bëgg.
Di ko laaj yow lan nga dee bëgg Sénégal, mu ne maa ngi dee seetaan.
Pape Cheikh Diallo.
Ko tudd Pape Cheikh. Voilà.
Kañ la ñuy defi yeewu leen Gambie nag tamit?
Incha Allah, léegi léegi rek.
Man de fa laa jëm man.
Léegi léegi rek.
Man daal nationalité gambienne bi moom il faut que mu ñëw.
Palais baa ngi fii, dañuy njëkkee si palais bi fii kër Amadou Samba. Suñu paree ànd dem Gambie.
Definitely, il faut que ñu dem, voilà.